Te dootu ko mën a porter plainte, dootu ko porter plainte. Bada wérul, mën na génn di la saaga ba ñëpp xam ne yow lay saaga te du tudd sa tur.
Mais moom Bada lan la def Racky ba Racky di ko plainte? Da ko doon tudd nii diffamation wala la?
Waaw, ko doon tudd di ko saaga.
Saaga.
Mais loolu du yoon tamit te mu nekk Sénégal aussi.
Non, du yoon, rafetut. Ku faral Bada naa fekk nga. Mais dama ne musiba bu xasee ba ñëw, da ngay seet yoon bu gën a jaar sedd nga jaar fa. Man bari nañu nekk Sénégal di ma taf, di ma saaga. Su ma ci porté woon plainte kenn, ndax mën naa dëkkee porté plainte.
Mhm.
Te man liggéeyuma benn télé. Racky mu ngi liggéey 2STV, nekk actrice. Ku ne tiso nga ne ko kaso fii foofu organisé wu ni réewu tubaab. Ñooñu danga leen di bàyyeeg àddina. Li la naqari nga kalaama leen ak Yàlla ne patt toog, mais dem tribunal moo ko fajul. Benn yaa ngi wan nit ñi ne lañ lay wax naqari na la ba nga porté plainte, den koy utiliser. Tey mun nañu fay benn waaju nekk Europe rek na ko saagal ma diw, mu saaga la, kooku foo koy porté plainte? Mais daf lay leer ne bu doon ñun ñëpp France la ñu nekk wala Amérique, kenn doful tiim benn nit taf ko wala taxaw naan waa taatine ma nga ni taatine mu ngi ni maa ko yor, maa ko génnee, man la. France xalaatoo ko, Amérique xalaatoo ko, pourquoi nga xalaat ko Sénégal?
Amul loi. Mhm.
Mais sëñ bi tamit bu fekkente ne plaintuñ teguñu affaire yi ci yoon, lan moom mooy freiner lii tamit ba ko jug rek taf nit saaga ko manqué ko respect?
Léegi nag non, li koy freiné nguur gi la, waaye du benn Racky wala benn mbës. Fii kuñ fi tafu taf neen sa ndey, taf neen sa baay. Yow loo def Bada ba keroog mu taf la?
Dara.
Def loo ko dara, danga ma abal compte rek.
Ah,
Loolu rek nga ko def. Yaa moom sa compte, may sa xarit, ñoo ko sekk, jox nga ma ko, mu taf la, saaga la ndey.
du yoon nag loolu.
Bada taf na la kon bés.
Mbës defu ko daal.
Tax na ba waaye dootul taf.
Donc pour expliquer la que gouvernement bi moo war a signer ay accords yu bokk ci àdduna bi, ne képp kuy doomu sénégalais déformé nit, dëkk ba mu nekk nañ ko toppee loi boobu.
Est-ce que nekkunu ci?
Te kay joxe kayit bi pour ñu topp ko mooy loi wu Sénégal.
Est-ce que nekkunu ci? Attention.
Mbës yow boo déformé Mati, Mati na dem cyber, dafa am loi yu àdduna bi bokk. Diffamation ak cybercrime ci la bokk. Boo ko defee Burundi mën nañ laa tëjee Amérique. Amérique am na ñaari boy yu ñu fekk Nigéria, jàpp leen, tëj leen, kenn ku ne 17 ans de kaso. Xam nga lu ñu def? Jël photo jigéen di nax benn tubaab, di ko doxaan, di nekk ak moom, tubaab bi di yónnee xaalis ba gëm na nopp la. Mu dem Nigéria fekku fa dara, mu ñëw am dépression, naan garab, rey boppam. Tubaab bi dañ koo topp ba Nigéria ba jàpp ñaari xale yi, tëj leen ku ne 18 ans, 17 ans.
Waaw.
Dañ leen bëggoon a extradite, indi leen Amérique, ñu tëdd seen peine, ñu ne déedéet. Pour wan la rek ne tey nguuru Sénégal moo mënoon a jàpp ci loolu. Ku yegg foofu, buñ la porté plainte fii, ñu jox ko ministre affaires étrangères, mu yóbbu ko ambassade, mu jox ko ministre de l'intérieur réew ma nga nekk, ñu poursuivre la yow ca lañ la toppee. Benn nga dem Sénégal ñu tëj la fa, suñ paree nga yàq sa visa, wala ñu tëj la foofu nga toogaat. Lii buñ ko defoon Cheikh Ahmed Cissé, def ko mbës, def ko Laboron, def ko ATM, ñeneen ñu dul ñun ñeent daneen réglé. Muy benn problème. Ñaareel ba, ndax police scientifique bi am nañu matuwaay pour di topp mbir? Parce que man am na ñu nekk Sénégal, seen compte yi Amérique leen ko ubbee, ñii France, ñii Italie. Kooku foo koy toppee? Mais benn Youssou Ndour bu fekkoon ne ku ko wax dara mu porte la plainte, waaye dina tey léegi ñu xam nga yow déggoo woon saaga bi Bada saaga woon
Racky.
Rak. Xam nga déggoo ko, mais léegi xam nga ne saaga nga, saaga la.
Dégguma ko.
Léegi di nga wëri saaga bi pour xam lan ndax jar na ko mu gën a si.
Mhm.
Bu paree Bada génnaat, saaga yi ne fi ñu tàllal ko micro, kan nga amal problème, saaga yi di gën a law.
Yëguma ko woon de, sincèrement parler.
Mais Clara mi noppi déggati nga ko fan yi, Doora mi noppi déggati nga ko fan yi. Jeex na quoi, li jeex na quoi.
Mënuloo ko, kenn forcé wu la. Lisa da nga ko déggati un café avec ak Kati.
Déedéet.
Dañoo génn ci écran yi, nit ñi génn ci ñoom. Boo ko ñemeetul bëggoo rek bàyyi. Yow mii boo taalutoon sa live weer defoo vidéo tëj see compte ñu fàtte ne mbës mës na fee jaar.
Ñu fàtte la. Maa ci xam dara, man mi doon toj Facebook ba Facebook fayee laa fay.
Dëgg la.
Maa raw Pape Diouf.
Non, oui ma, oui ma, bu ma def nii waaye yow tamit nag, ah tamit.
Non, damay dëggal li mu wax.
Dama ne sekk sa jërëma si mbay saaxu yaa nga làmbaay, dama ne ab sekken du fay.
Damay dëggal li mu wax. Non mais non man du loolu de, mais Facebook moo tojatul, moo bombatul. Xam nga bés mi ngi naan dafa yomb am xaalis, mais Facebook amatul dara.
Waaw, Facebook de
Boo dee lay sax nit ñi duñ ko xool, amuñu temps bi.
Mais si xam ne am na ñu fa des ba léegi.
Africain yeeg tubaab yi ñëpp ñu ngi ci TikTok bi. Loolu mooy wax ji. Te man TikTok show ma ci torop torop torop, Yàlla xam na loolu. Billahi wal kitaabi, barke Alxuraan. Dama yàkkamti 21 heures jot ma xool sëñ bi ndax commencé na. Bu ma ko gisul ma dem xool mbës. Su ma gisee ñoom ñaar ñu synchronisé, ma toog seetaan di commenter, tëdd fii di ree, di yor sama beneen téléphone bi di jouer ab jeu di ree. Mi ngi noonu. Mais rarement su ma ci live nii tey, xam nga bu ma ci live waat mu am un mois. Joxoon na ma fi xaalis bari pour ma mayee ko sax, mais à la fin femme bi dama lekkal xaalis bi, ma lekk ko mu rees ak jàmm, sama yaayee ko liggéey. Waaw, mi ngi noonu quoi. Borom cax daal da nga moytu borom baatu neen. Man mënuma foo ma saagaa ma génn tontu, man du ma tontu benn saaga, musuma tontu saaga. Barki Serigne Saliou, musuma tontu saaga. Man saaga nañ ma ba saaga sama maam ba jur sama juróom ñaareelu maam, musuma tontu saaga.
Musuma tontu saaga.
Jamais, jamais dans la vie.
Saaga nañ ma ba saaga sama maam ba
Jur sama juróom ñaareelu maam. Borom cax da ngay moytu borom baatu neen.
Mais tamit mais tamit sëñ Bada, lii nii lu ni mel, c'est pas la première fois aussi. Du benn affaire bu la dalee benn yoon da nga ciy jàng.
Waa xam nga tamit, xam nga tamit.
Ndax aussi man waxuma.
Bébé Fatou, débloqué naa la, waaye dama lay ñaan soo ñëwatee suma live bul fa bind yu inappropriate yooyu noonu, baaxul. Yow suma gaayen nga, man sa gaayen laa. Defal sa def, mais pas suma live quoi, bugguma loolu. Mais débloqué naa la comme danga ma ne sëriñ bi dooma débloqué, débloqué naa la, mais soo ñëwatee ay neex kooy ak ku kat fii def lii def lële vidéo appel bu neex du foofu quoi. Dàqoo ñoo kat gën a ñoo bëgg kat, mais du foofu, s'il te plaît ah.
Xanaa kooku day jaay.
Non, mooy booy yi nekk si li leen neex rek.
Mais mooy la sëñ bi wax, foog mu am conséquence, mais conséquence bi muy am du ay ñun ñooy plainte suñ plaintante suñ biir, mais foog gars yi dugal ko ci loi, dugal ko loi ba ku ci nekk xam ne lii, comme ni ngay amee permis de conduite mu am ay signalisation, nga xam ne lii moom mooy charte yi, boo defee lii, lii dina la ci fekk. Il faut que ñu conscience ci loolu.
Mais bës bës
Mais aussi nekk.
Ma dëggal la mbës, dama gis benn post, xam nga lu waa ji bind?
bës.
Mu ne xanaa Jakarta yëpp am kayit, gisatuma kenn kuñ arrêté. Muy laajte bu fort
Charte.
te ba tey amuñ kayit. Mais politiquement moo tax ñu bàyyi leen ñuy dawal, parce que bu ñu leen jàppee booleeg marché yeeg booleeg 500 personnes yi ñu ci législatif yi di ñëw. Mais Jakarta bu nekk waroon nga am benn numéro numérique boo xam ne boo rombee police mu xam yow kañ nga jënd sa oto bi, kan moo ko moom, sa assurance kañ la war a jeex, ndax takk nga casque. Jakarta waratuta yëpp ñaari nit yëpp ñu calcule ko, contrôler mbedd mi, foo gaare fay. Gis nga dafa am ni ñu war a wutee xaalis te wut topp ay gor ku ne ñu tuumal sàcc, xas, tëj ya nangam. Macky Sall 300 milliards la spend ci kër yi, 200 millions la jot. 25 ministres la ñu épinglé, ñett tëdd kaso. 200 millions ay biisu jabari Karim Wade yu màggat ak yëfi caaxaan yooyu rek leen daj ci 300 millions ay experts yu ci liggéey. Sàcc gouvernement, nit ki dina sàcc ba nga xam ne sàcc na, mais amoo preuve sàcc. Ndax benn kudd bu ma ko jëndee 35 000, nga signé ne 35 000 la jar, 35 000 la jar.
Mhm.
Fuñ mën a dem ci àddina comme facture banque fa fañ ko jëndee 35 000 la, waaye wax naa jëndkat bi na ko la may jëndee 35 000, yaa ngi koy jaayee 1000 francs, jëndee ko jaayee ma ko 5000, 30 000 génnee ko sa banque nga jox ma. Xam nga nu la ko boutique bi di joxe? Ay jamaa la koy jënd jox la ko, nga jëlee ko Asie jaar Paris, jamaa buy jar 100 000 dollars Bu génnee bitik amatul valeur, nga jaay ko 75 000 dollars, ñu jox la kaas, nga dem sa yoon.
Mhm.
Xaalis dafa am nu ñu koy sàccee, am fu ñu koy jaarale ba mu lew. Yow di nga xam ne kii sàcc na, mais amoo preuve. Maa la jaay kuddu 35 000, foo ko jëndee? Chine. Ban bitik? Boutique mbës. Ma ñëw ba ci mbës, comptable bi réglé te mbës fay na droit Chine. Foo may tëjee kaso?
Mhm.
Sàcc gouvernement bu jaaree yoon mën jàpp ko mënta nekk. Mu ngi mel ni tey ma am kër gu ma war a garanti, banque bi war ma jox 1 milliard. Ma ne directeur banque bi ne signal ma ko, kayit yëpp a ngi nii, 50 millions yi yaa ko moom. Mu signé ko, ma jox directeur banque bi 50 millions. Lem def jaadul, mais fu ma koy jàppee? Europe fii ku dee fay, ku dee fay taxe.
Mhm.
Jaxal yi ñuy def war nañoo commencé Sénégal, ku dee fay 100 000 francs, parce que da ngay nekk ci coono ba dee, ñu dem sul la, nit ñi jël xaalis bi pati ko. Fayal 100 000 jëriñ sa réew. 100 000 yooyu tiyaabo la si sunna, mais da ngay jëriñ réew mi.
Mhm.
Niw bu ñu war a sul 100 000 francs, loolu dina dajale au moins benn 1 milliard ci année bi, parce que ñun dañuy dee rek. Ku am naqar dee, ku feebar dee, ku xiif dee.
Yàlla na yéex.
Ñu defar tali bi ba ku gaare sa oto fay.
Surtout loolu.
APS yi bari, képp kuy dugg Sénégal fay benn 5000 francs, ñu jox la benn kayit bu lay permettre. Yow xoolal Amérique, Europe, Espagne, dañu naan 50 visa la ñuy maye, mais boo defee 1 million demande visa, ñu jël sa xaalis. Boo amee, boo amul, ñàkk nga ko.
Mhm.
Xaalis boobu ñu leen di fay te ñoom leer na leen ne sa kayit baaxut, doo am, mais dañuy jël. Yow defal demande rek, ñu jël. Te la ñuy fay courant, fay ci liggéeykat, fay ci sécurité, dund ci.
Mhm.
Mais pourquoi ñun mënuñoo fay suñu réew?
Am ci bénéfice.
Mhm.
Maanaam ci kanel yii laa doon xaar nguur gi que topp naan mbës sàcc la, sàcc na nangam, yore neen 900 000 la sàcc, sàcc nañ ko, la rëcc rëcc na, mais war nga mun a indi programme boo teg daar daar di foraatu recette yooyu defaree réew mi.
Mais aussi tamit sëñ Cheikh bi tamit loolu ci la bokk, parce que tey Macky Sall bi mu jëlee réew mi en 2011 xaw ma 2012 aussi, moom tamit da doon topp ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci Abdoulaye Wade. Nguur moom noonu la rek, boo yéegee ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kaw, ñoom ngay ñoom waaw.
Waaye yow laa borom, xanaa da nga namm sa jëkkër?
Waaw, loolu moom am na.
Dafa am loo namm moo yëg sa bopp bi. Man li nga wax ni laa wax, dama ne Macky Sall topp na 25 ministres, génnewul alal, fere ci 300 milliards, jot 200 millions.
Waaw.
Ñaata la perte? 200 milliards nangam.
Mhm.
Ay biisu jabaru Karim Wade, ay da jong mi ñu jàppoon den ko delloo.
Ah d'accord, wax nga dëgg, dégg naa bi ngay wax Karim Wade, ma nekk ma fi.
Jotu ci dara. Waa jotu ci dara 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 la jotul ci xaalis. Sonko mii tamit di wax maag yow fii ba suba ba Sonko jot ay xaalis boo xam ne ci sàcc yi la ko jëlee, ci milliards yam doon tuumaal gaay ne indiwaat milliards yu toll noonu, du ko indi ba àdduna tukki.
Amul chance de. Mhm.
Dëgg la.
Mënta nekk. Donc comme mënta nekk nag, bul yàq relation, yëngal réew mi, yàq gor yi. Xanaa xamoo topp bu métti moo tax ñëpp nëbbu seen alal, dëkk bi na teg. Topp yu métti moo tax borom alal yi tëdd ci xaalis.
Te sëñ bi, sàcc sax boo ko bëggee jàpp doo ko yuuxu. Nañu waxante dëgg, sàcc sàcc yi.
Da ngay saw noonu ATM wala ATM da ngay saw.
Ah, non, damay
Da ngay saw. Cor cor googu noonu lan la? Ma xool vidéo bi. Ah, lu doon cor cor robinet bi.
Lii lan la yow? Kii bi defar nii. Itam yaay toogal sa bopp.
ak kii.